Damay def
Maanaam haute trahison bi ñuy wax.
C'est-à-dire
ko utal ay yoon yu mu ko téye.
Waa, déggoo li ma la wax, man Yàlla daf ñu nattu ñuy ñëw ci média bi, mais dañu téye kàddu askan bi di leen déglu. Mais sama am na benn commentaire fii ci benn vidéo Moussa général Moussa Fall, mais commentaire yi boo ko xoolee bu dee 300, 350 yëpp dañ ne nañ ko yóbbu kaso. Donc peuple bi li ñu bëgg mooy ñu répondre de ces actes. Biñ fi nekkee di massacrer booy yi, di jàpp nit ñi, di dóor, di fitnaal nit ñi, ñu daw. Mais sëriñ si, fan la waa dëkk bi nekkoon? Dama ne fan la waa réew bi, waa Sénégal fan lañ nekkoon? Ñoom dañ toogoon di seetaan. Donc lu sotti tey daal am borom, tey daal lu sotti am borom, ku ne téye sa làmmiñ di wax. Mbir yi mënta yomb noonu. Allah kulli àll justice dafay am par te loolu. Mais Ousmane Sonko xam na ko, son excellence Bassirou Diomaye Faye xam na ñun dañu exigeant te duñu may gouvernement bi dara. Mais quand ñu toog au pouvoir, dem fii tàngal tuuti yi Macky Sall, affaire politique yooyu Mbourkat, Macky Sall dem na fa en 2017. Est-ce que am na suite? Macky Sall dem na fa ak la DSCOS en 2017, seetaan nañ ko ci internet bi. Affaire politicien dem ay Mbour tey dem, maanaam ñu jeewu ñu naan dossiers yi classé nañ ko sans suite, jàpp ñu kenn, jëluñu benn kër, jàpp ñu Macky Sall, jàpp ñu général Moussa Fall. Barke Alxuraan, benn fan duñ ko def ci palais bi. Sénégalais yi dafa am lu ñuy xaar ci ñoom, maanaam dañu exigeant, parce que xamal dañu exigeant, dañ ñu jaay dara. Ñun sénégalais dañ ñu jaay dara, jaay ñu njub, jaay ñu sell, jaay ñu ne liggéey nañu impôt domaine nangami at, mosuñu fa sàcc, ba li ñuy jaay ñun askan bi ñu bari ci ba jënd ko. Que soit le prix à payer, ñun jënd nañ ko. Ay nit dee, ay nit ñu dagg seen tànk, ay nit ñu dàq leen fi ñu doon liggéey, ay gendarme disparaître, ay gendarme ñu tëj leen, ay conséquences yi nekk conséquences yu metti. Sëriñ si ne pat, waa Sénégal toog ne pat, bàyyi Ousmane Sonko ak njabootam. Jamono jooju toog si télé naan maay ndijaayu Bassirou Diomaye Faye, wala maa ko doon jàngal, wala maa doon mbokkam, doonoo woon dëgg. Kenn ko ko wax ci non may ma. Donc kon fi may daane la mooy man sama waxu dëmb mooy sama wax. Man nekkuma à la sol, man nag bëgg poste ci gouvernement wala bëgg ñu woo ma ne ma yow lañ dénk lii si kaso yi, man du tey man samay dëgg dama koy wax donte damay ñàkk loolu noonu.
D'accord, est-ce que la nga gis ca Mbour Ci demam, oui.
Justice rek. Justice rek.
Oui.
Macky Sall dinañ ko jàpp.
Ko xaar, ah, dañ ko jàpp.
Macky Sall ala kulli àll dinañ ko jàpp. Te di nga ne wax, te di nga ne waxoon naa la.
Mbourkat demam ba barki Dembo Ndiaye ak la mu ca wax yëpp ci liñ ci nemmeeku également ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo séddoo hectares yeeg parcelles yi, bi nga ko déggee ca Mbourkat ak la ca président Bassirou Diomaye Diakhar Faye junju, da nga naan mu ngi ci yoon wi.
Waaw, xam nga Bassirou, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dem boobu mu dem Mbourkat du première fois am Macky Sall def na ko en 2017, mais dafa am différence. Mais nag Bassirou Diomaye Faye posé na acte, ñu xool ndax day nuróox bu Macky Sall. Waaw, Macky Sall dem na fa def ko mbirum politique, ñu teeru ko, mu téye ay micro mu wax wax. Xam nga ñoom moom seen lépp politique la. Macky Sall moom si ay tappale, ay caaxaan dong la mës a dox, yor avion am di taxawaalu ci réew, amulul Sénégal benn njëriñ, bàyyi fi boru ay 18 et quelques milliards ak ay sàcc rek la ñu fi bàyyil. Loolu la fi Macky Sall ba yàq réew mi ba mu yàqu yàqet. Kon nag moom dem na fa 2017, jël mbir mi def ko mbirum politicien. Son excellence Bassirou Diomaye Faye dem na fa Mbourkat. Mbourkat titre kii la, waaye forêt classée la. Mais xam nga nit ñi bu 461 hectares la. Xam nga nit ñi boo nee, xam nga dafa am lu ñuy wax le code foncier. Suuf dafay am statut juridique, statut juridique. Maanaam tey bu ñuy wax ay forêt classée, les gens moo tax gis nga nit ñi dañ leen war a jàngal ñu xam. Tey même xale yi ne école dañ leen war a jàngal ñu xam. Nit ñu bëri boo ne boo defoon micro trottoir nga ne leen lan mooy forêt classée, pour ñoom forêt classée mooy forêt bu am ay garab comme mbaaw rek lañ lay wax. Xamuñu ne Sénégal am na yeneen forêt classée, mais nit ñi mbaaw rek la ñuy wax de. Man ñi may seetaan ñëpp mbaaw, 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 alors que foofu Mbourkat 461 hectares yooyu, loolu forêt classée la. Statut boobu noonu la am. Forêt classée du tekkiwul ne dafay am ay garab rek, mais statut boobu juridiquement statut boobu la am. Donc kon forêt classée, pour nit d'abord laal ko wala mu dëkk fa, lan moo war a am juridiquement parlant? Foog ñu déclassé ko. Statut boobu mu ne foog ñu ne jëlee nañ ko ci statut boobu, yóbbu ko ci statut boo xam ne ay doomu aadama mën nañu fa dëkk. Mais loolu amul. Ay promoteur yeewu suba teel en complicité ak nguuru Macky Sall, ay bandi yu ne ci nguur gi ngan di vëyu, nga xam ne tux ak mandi mooy seen métier. Drogue bii ñoom ñoo koy jaay, waa gouvernement Macky Sall. Moustapha Cissé Lo moo ko wax, ay trafiquants de drogue moom moo ko wax, ay mandikat lobbying ak ay inspecteurs des impôts et des domaines ak ay préfet, yenn si préfet yi Yenn si préfet yi, man benn préfet laa fi xam koo xam ne ñëpp seede ci moom lu rafet, muy le préfet Djibi Diallo.
Djibi Diallo.
Sous préfet Djibi Diallo.
Alias Jack Bauer.
Jack Bauer. Boo demee bureau, taalibe Cheikh, am diine, am l'islam, am yar, xol bu rafet. Man nekkuma à la solde de personne. Loolu la ba ma demee man wax ko affaire kaso yi, daf ko jël daf ko yitteem, te loolu laa dégg ñëpp di ko waxal. Donc kon du ma ne préfet yëpp ñoo bon. Djibi Diallo ku baax, ku am diine. Diine dafa am solo. Foo dem yaa ngi ko fekk mi ngi teg alxuraanam, teg kat. Waxuma nag préfet yëpp, moo tax ma cité ko exemple. Mais yenn préfet yi, ministre de l'intérieur war na saytuwaat seeni mbir, xoolaat ko bu baax a baax, parce que lu bëri ci wàllu suuf complice lay doon entre maire ak préfet ak commune yi. Ñoom ñooy gérer loolu ci gox-goxaat yi. Moo tax préfet yi, bu enquête bi jógee, di nga gis préfet yoo xam ne yuuxu dina jëpp fuñ ko foogewul. Parce que ñoom ñoo def seeni deal ak ay promoteur. Li may wax lu ma xam la, parce que wax naa la fii avant émission bi ne dama woo kilifa yi ngànkoon loolu, waxtaan ak ñoom, def si ay investigation, ay enquête. Ñoom ñoo ko morcelé, jaay ko ay doomu aadama. Mais loolu bi mu amee, lan mooy liggéeyu DSCOS? Les gens xamuñu liggéeyu DSCOS. La DSCOS du ñëw rek toj. La DSCOS dafay accompagner. La DSCOS da nga koy saisir bu litige amee. Mais bu loolu amee, une institution comme la DSCOS, bu ñu ko bindee ne ko Mbour 4 kat am na ay samba boy ak ay voyous yoo xam ne jël nañu ab titre, ab nu mu tudd, forêt classée boo xam ne déclassé wuñu ko, ñu daggat ko di ko jaay, mais déclassé wuñu ko, ñooñu kon dans l'illégalité lañ nekk. Lan mooy rôle lu DSCOS? DSCOS dafay entrer en action, ñëw arrêté loolu, dindi lépp lu ñu fa defoon, recenser ñañ fa tabaxoon seeni kër, point barre. Parce qu'on ne peut pas faire des omelettes te doo toj nañ. Certes metti na ay kër yoo xam ne daaneel nañu ko, point barre. Loolu mooy le rôle de la DSCOS et la position de la DSCOS dans cette affaire. Et foofu la amee njëriñ ñuy fay ay spot publicitaire di wax nit ñi lan mooy liggéeyu ay DSCOS, liggéeyu ministre de l'environnement, liggéeyu tel et tel et tel, nit ñi mën a xam lan moo xew. Donc mais la DSCOS, c'est des gendarmes yoo xam ne dañuy obéir aux ordres de la hiérarchie. Bu ñu leen ko joxee, dañu koy exécuter. C'est des gens yoo xam ne en quelque sorte ñu bëri ci suñuy homme de loi yi, ils sont vulnérables. Par hiérarchie bi, souvent ñu jox la ordre yoo xam ne yow même boo ko exécuté wul sax, sa dàq xañ na si wala ñu jël si sa bakkan. Te réew mi noonu la yàgg.
Loolu la war a demee. Alors ñu boole ca 45 rapports yi bi nga ko jàngatee.
Non, foofu mbuurkat doy fu yomb. Mbuurkat benn nit am 200 hectares. Yow Pa Ousmane, 200 hectares. 200 hectares benn nit am ko, 200 hectares de benn nit am ko, mais loolu c'est extrêmement grave. Moo tax ah ñii de am nañ soxla jaaykatu suuf yi, xaw ma ñan, mais président Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye président da xam naa nit mën na leen nax fépp ba mu des si wàllum suuf. Moo tax ba mu ne fa tël, même am na image yoo xam ne sax boo xoolee wanewuñu ko, même ñi ko doon wax affaire yi sax moom mi ngi leen doon corriger. Am na foo xam ne image yooyu orma moo tax wanewuñu ko. Sama benn waaye moo ma ko wan ci portable am, même ñi ngi koy expliquer, mu ne leen non, c'est pas ça, c'est ça. Gars yi bi ñu xoolaate ñu ne que évidemment, monsieur le président, c'est ça.
Mooy ne moo leen gën a informé.
Moo leen gën a dañ ñëw di ko expliquer. Bi ñu koy expliquer ba mu ne leen non, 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 il faut retirer ça, ça ou bien c'est une erreur de votre part, ça c'est pas ça, ça c'est ça. Tegal leen point par point. C'est des gens doués d'une intelligence extraordinaire. Bassirou Diomaye Faye, il est super intelligent. Nee naa la moo gën a garaaw 10 000 yoon Ousmane Sonko. Te xoola nañ dem ba si kanam ba mbubu président bi fees ko, fees ko del parce que alxuraanul karim bu fi ne ciix nit. Balaa ngay rëcc si ay loxom bi tama ëpp la buum de. Te si tànk yooyu la ne, mais dafa am façon bu mu koy defee, stratégie bi. Mooy jox na sëriñ si seen wàccuwaay, dem na ci ñoom, jox na, ça c'est le minimum. Mais bu machine bi commencé daw, kum ne ciix, di nga ne bu ma yëgoon votel Ousmane Sonko, bu ma yëgoon votel Ousmane Sonko, du ma votel Diomaye.
Cour des comptes ak rapport yi génn ca Prodac, naka nga comprendre?